Auzu billahi mina seytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi allazi qad alama al insan ma lam ya'lam wa kana fadluhu alayhi asima. Wa salaatuhu wa salaamu ala asrafi almursalin sayidina Muhammadin nabiyil ummi wa awlaadihi wa suriyatihi wa aswaajihi taa'iratan wa ahli baytihi kaafatan wa asaabihi min almuhaajirina wal ansaar allazina tabaau daara wal iman wa ala ummatihi afdali ummam kama qaala allahu taala kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar wa tu'minuuna billah. Wa baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Gannaaw ban sant Yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu kull ku nekk ci groupe bi di la ziyaara bu baax a baax a baax ci daara Maam Mor Amina Sy, di jiital ki Yàlla jiital ci barab bi, di ko jox nuyoo suñ ziyaar yëpp mu jotal ñu ko waa groupe bi. Kon dañu daal di ñëw rek ci li nga xam ne moom lañ dexalante woon ak yéen ci muy li nga xam ne moom la ñu sëñ bi santoon pour ñu waxtaan ci, muy mawdu bi nga xam ne mooy wax ci wàllu kañaan. Kon dañu commencé ci téere maam borom Tuubaa bi mu tuddee Masalikul Jinaan. Maam borom Tuubaa def ne ama rasailu lati xad baanat fa hiya uyubu nafsi aysu wujidat yuxsa ala ma fihi kaanat jaasima walam yatub lillahi sawaun xaatima. Mu ne ama rasailu nda al caay-caay alati mooy la nga xam ne xadd baanat biire na, fa hiya moom uyubu nafsi mooy xayibu bakkan ay su wujidat fas fu mu fa amee. Bu ne na al caay-caay, kañaan dugg na ci biir, jëw dugg na ci biir, rambaaj dugg na ci biir. Te nee na ñett yi fu mu fa amee rek moom mooy ayibu bakkan. Mu ne yox saa nag def na ragal soo ul xaatima mujj gu ñaaw alaamaa ci la nga xam ne kaanat nekk na jaasima di bóof fii ci moom. Mooy maanaam nit ki li nga nekk, li nga xam ne ci la nekk, ki nga xam ne dafa añaan ci lim nekk mooy lim bóof, ragal nañ ci ak mujj gu ñaaw ci moom. Walam yëttuub yëg tuubu ko lillaahi ñel Yàlla. Ki nga xam ne dafa nekk ci kañaan wala mu nekk ci rambaaj wala mu nekk ci jëw, fi ak tuubu ko rek ñi ngi ragal ci moom ak mujj gu ñaaw. Te mujj gu ñaaw bokk na ci li nga xam ne mooy màndargay texee di. Mu ne azana Yàlla na musal ñu arahmaanu bur Yàlla min haa ci aji rambaaj fi zamaani ci jamono, wasari sayaatini ak ayu bépp, wasari sayaatini ak ayu saytaane, wa kulli si finnin ak képp kuy boroom finne wala képp boroom finne. Mu ne waxiye yooyu mu la wax nag muy rambaaj ak añaan ak jëw. Mu ne aqaaribu ay jiit la maxal ayaati ànd ak jaan mun xalibaatun yu di way batar ñi ko aqibul mamaat ci gannaaw deega. Nee na yi mu la limal yooyu mooy kañaan ak rambaaj ak jëw, nekk na ci seen gannaaw ay jiit ak i jaan yoo xam ne ni ëllëg yowmal xiyaam wala boo deewee ñooy dëkkaale ñoom yow sa bàmmeel ba ëllëg Yàlla di ba ëllëg bis penc, jaan yooyu ak jiit yooyu ñoom ngay dëkkaale. Waruwe soloof na an Muawiya Ibnu Abi Sufyan radiallahu taala anhu annahu naka moom xaala wax na li ibnihi ñeel doomam neka yaa bun na yow sama doom iyaaka maa ngi lay dénk di la wattandikuloo wal xasadu kañaan. Wax na li nga xam ne moom mooy doomam moom Muawiya Ibnu Abi Sufyan ne ko maa ngi lay wattandikuloo li nga xam ne moom mooy kañaan, ndax fa innahu ne ko moom kañaan de yatabayina bér na fii ka ci yow qabla an yatabayina la njëkk muy bér fi àdduwiki ci sa noon. Nee na ko maa ngi lay wattandikuloo li nga xam ne moom mooy kañaan, ndax kañaan de bér na ci yow la njëkk muy bér ci ki nga xam ne moom nga ko yéene, ndax kañaan fi mu jógee fi lay njëkk a rey avant muy dem ci boroom ci ki nga ko yéene. Mu ne waru ya soloof nañ an rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam annahu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaala wax na mu ne alaa dama ne inna li nixmallaahi ñeel alaa dama ne inna li nixmallaahi ñeel na xéewali Yàlla yi ahdaa un ay noon. Xiila waxeef ne ko man ahdaa u nixmallaahi ya rasulallah, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ana kan moo noonu xéewalu And kan moo noonu Yàlla? Xaala yonent bi wax ne alasi mooy gaañ nga xam ne yasuduuna dañuy añaan, dañuy añaane anaasu nit ñu alaamaa ci la nga xam ne ataahum dikkal na leen, dikkal na leen ko allahu Yàlla taala mu kawe min fadli ci ngëneelam. Yonent bi daan na leen ñi nga xam ne ñooy noonu Yàlla mooy ñi nga xam ne Yàlla dafa defal mbokkam jullit xéewal, ñu añaane ko xéewal googu, ñooñu ñoom ñooy noonu suñu boroom tabaraka wa taala. Yàlla daan ne am yasuduuna naasu ala ma ataahum allahu min fadlihi ci surat Nisaa yi. Yàlla daan ne am yasuduuna, ndax da ngeen a añaane annaasu nit ña alaamaa ci la nga xam ne ataahum dikkee naa leen ko allahu Yàlla min fadlihi ci ngëneelam. Yàlla daal di laaj daal ne ndax yéen da ngeen a añaane sama jaam bi nga xam ne defal naa ko xéewal te man Yàlla maa ko dikkee, ndax da ngeen ko añaane? Xaala wax na alfaqiyu aji dégg fiq, aji dégg ji fiq radiallahu taala anhu, mu ne salaasatun ñett ngi nii may bëgg a lim yoo xam ne laa yustajaabu deful nangu daxwatuhu ak ñaanam. Ñu ne ko ñetti ñooñu kan ak kan la? Mu ne ñetti ñooñu akulu muharramin mooy lekk aji araam, koo xam ne la muy lekk dafa araam, kooku Yàlla du nangu ñaanam. Wa mikshaaril xibaati, ak koo xam ne ni dafa bëri li muy jëw, kooku Yàlla du nangu ñaanam. Ñu ne ko ak kan? Mu ne waman ak ka nga xam ne kaana nekk na fii xal bii ci xolam xilan mbañeel, ak koo xam ne nii xolam benn tomb mbañeel da caa nekk, kooku ñaanam Yàlla du ko nangu. Aw azada wala mu añaane li muslimin ñeel julit, wala koo xam ne nii dafa añaane daal di ñeel julit. Kon ñetti ñi ma lim nii Yàlla du nangu seen ñaan. Mu ne wayu xaalu def na wax ala azidu aji kañaan ne laa yanaalu du am fi majalis ci jotaayam ilaa masmatan ndera ŋàññi wasilan ak toroxtaane. Nee na ki nga xam ne moom añaan moo ne ci xolam, bépp jotaay bu mu toog du ci am lu dul ŋàññi ak toroxtaane rek la fay am. Yàlla na ci Yàlla musal. Mu ne wala yanaal du am ba tey encore minal malaikati ci malaaka yi ilaa laxnata nderam rëbb, te du am ci malaaka yi lu dul rëbb. Malaaka yi dañuy ñaan suñu borom di ko rëbb, te ñaanu malaaka suñu borom tabaraka wa taala du ko delloo. Wa baax daa te dañ koy bañ, malaaka yi dañ koy bañ. Yàlla ñu Yàlla musal ci bañuk malaaka. Mu ne wala yanaal du am moom aji ŋàññ yi, moom aji kañaan ji fii xalwatin ci wéet ilaa jasaan nderek jàq wa xaman ak jàq ba tey. Nee na ki nga xam ne dafa añaan moom bu wéeteeg boppam sax du am jàmm, ndax ma ngay xalaat di imaginer alali waa ji nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala moo ko defal, wala xam-xam bi nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala moo ko defal jaamam bi. Moom mi ngi aji añaan ji mi ngi imaginer nu mu maanaam nu waa ji ñàkki alal ji, wala mu ñàkk xam-xam bi, wala mu génn àdduna. Moom loolu rek la mooy nekk ci xolam ba tax ne xolam day métti. Kon aji añaan mu noppaluwul ci àdduna, waaye noppaluwul tamit ci alaxira, ndax ëllëg alaxira daanu métti dana ko ca fekk. Moo sëñ bi wax ci kanam ne wala yanaal du am inda na sooy fa ak wàccam ilaa sadatin dara tartar. Mooy ëllëg tamit bu génnee àdduna ba denc ko ci bàmmeelam, moom aji añaan yi du fa jànkuwanteeg lu dul ay tartar, ndax añaan gi mu nekk woon ci àdduna lëg moo ko koy teg. Mu waxaat ne wala yanaal du am moom aji añaan fi mawaqifi ci taxawaay ba, muy ëllëg bis penc ba, ilaa Xadi atan ndere gàcca wa naka la ak ñeeñ. Ëllëg bis penc ba bu kenn ku ne ñëwee ba xam ne suñu borom tabaraka wa taala mi ngi réglé jaam yi, kenn ku ne ñu jox la say dossier, li nga doon jëf rek a fay nekk. Kon aji añaan moom du fa am lu dul naqar ak ñeeñ rek la fay am. Mu ne wala yanaal du am moom aji añaan fii naari ki sawara ilaa xaran rek tàngaay waxti raaxan ak lakk. Ëllëg yowmal xiyaam tamit moom ki nga xam ne dafa añaane woon nit ñi du am lu dul ci sawara ak lakk ak tàngaay. Kon ñu yemale foofu darse bi, ñu ngi jégalu bu baax a baax a baax ci njuumte yeeg yàq yi, lu ci dëng ci suñ gàtt xam-xam la, lu ci jub ci Yàlla la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.